الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci àjjuma ji, di leen siyaar, di ñaan Yàlla luñ ci jaamu rek Yàlla daf koy nangu. Bokk na ci gàttañlu ab faqih mooy mu bañ a yittewoo texte, waaye tamit mu bañ a yittewoo xam li xew, maanaam waaqi bi li ciy daw mu mën koo xam. Waaye bokk na ci it mu gàttal lool ba bu tiimee texte bi du ci jéem a xool lu dul li saahir si rek, du jéem a xool la cay xikam ya, du jëjee jéem a xool lam koy taaliile, du jéem a xool la cay maqaasid, maanaam jubluwaayu sharia ba, du ko jéem a xool. Yooyu yëpp buy wàccee ay atteem du jéem a xool loolu. Loolu nag jafe-jafe la, ndax boroom xam-xam dafa war a boole jëfandikoo xelam ci mën a wàccee ab texte ak itam jéem a xam texte ba, ndax fa rubba xaamili fiqihin wa laysa bi faqihin. Te moo bari lool, maanaam ñu bari liñ mokkal lool, waaye bu desee ba xalaat pour wàccee ko jot rek ñu daal di commencé am jafe-jafe. Ndax faqih bi lu ci bari ñaari ignorance rek moo ko mën a arrivé, mooy ignorance bu ñàkk xam texte bi, am texte bi jotagu ci, wala mu am ignorance su ñàkk comprendre waaqi bi mu nekk. Ci ñaari façon, mu bañ koo comprendre ci boppam, wala mu comprendre ko noo xamante ni baaxul. Loolu tamit musiba la. Comme niñ koy waxee, ka sarabin bi qiatin yaxsibuhu zam'aanu ma. Xam nga kooku waaqi bi nam fooge ne noonu la demee, demeewul noonu. Mooy dafa jàpp ne lee ñuy gis ci kekk lee ndox la, waaye bu demee tàngoor a ko fa indi, bu demee dafa fekk ndox. Loolu ñàkk comprendre waaqi la. Wala wa tara jibaala taxsibuha jaamida wa hiya tamurru marra saxaab. Nga gis montagne yi mu fixé wu, nga jàpp ne dafa fixé wu, fekk moo ngi daw. Loolu mooy ñàkk comprendre waaqi. Loolu moo tax nag ñu bëggoon a su waxtaanu tey bi ñu bëgg koo def tuuti ci comprendre lan mooy waaqi ak li ñu naan at tawaqu, muy fiqul maal, moom jubluwaayu àtte yéen yi, ak tamit nu ñuy fexee ba xam li ñuy dund, jéem koo booleeg mooñ ak texte bi, su ko defee ñu mën a dem ak moom. Waaqi buñ ko bëggee xam, dama ko daan tënk ci ne ñett yi buñ ci jaaree xëy na dañ ko mën a xam, muy janaan, lisaan, banaan. Maanaam il faut nga am tasawur bi, nga am xel mi ba mën koo comprendre, waaye il faut sa làmmiñ nga mën ko cee jaare, waaye sa làmmiñoo buñ ko yaxalee pare il faut ñu bind ko yaxal ko. Ñett yooyu mën nga cee jaare pour mën a comprendre malaaxil la yoo xam ne mën na cee jaare pour comprendre waaqi. Waaqi nag dafa nekk loo xamante ne nii faw mu def tasiir, dafay def jeexital ci li nga xam ne nii mooy texte bi pour mën a wàccee àtte bi. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñooñu jiitu, muy yeneen bi ak saxaaba yi, ñoom ñu ko xamoon lañ te daanañ ko bàyyi xel, daanañ ko jëfe, daanañ ko def pour mën a comprendre texte bi, daanañ ko def pour mën a xam lan la texte bi làmboo, waaye daanañ ko def pour mën ko wàccee ci jamono bi ñu nekk. Ndax waaqi su ma ko doon wax dama naan mën naa ne dafa mel ne dafa am li ñu naan ma inna ak mazinna. Maanaam bu fekkente ne ci tarkiyaat yi liñ lay bàyyiloo, loolu dafay laaj liñ naan ma inna. Maanaam su fekkente ne dem nga ba bëgg a bàyyi yàpp yépp dañ laa dagal pour nga tiim benn yàpp ne lii duma ko lekk, day fekk texte wàcc ci. Kon lu leer lay doon. Loolu moom tarkiyaat yi moom bala nga koo bàyyi rek, maanaam lu leer mooy ñëw muy dalil. Bu fekkente ne nag afaal yi liñ la jëfloo nag moom, loolu masin na rek doy na ci. Maanaam pour ma julli ci sama yére bi naa ci am njort lu rafet rek ci na laab na, doy na sëkk ma dem julli, mais soxlawuñ ma am ci yaqiin ci ne lépp laab na. Pour ma dog sama koor gi naa am yëg-yëg ak njort lu rafet ci ne jant soma rek, boobaa damay daal di mën a dog, mais soxlu ma yaqiin pour mu man koo def. Kon loolu moo tax faqih bi dafa soxla lool ñetti daayira pour mën a comprendre waaqi boobu. Bokk na ci texte bi ci boppam mu tafsir ko, ta'wil ko, bu ko defee mu mën a koo jëfandikoo. Bokk na ci tamit taalil ko, maanaam texte bi day am léeg-léeg illa jum àndaaleel, sabab sum àndaaleel.
Foofu nga jéem a jël illa jooju nga mën koo comprendre. Soo demee ci nag ci ñi nga xam ne ay manatiqa lañ, dañuy wax ne illa ñi ngi koy jéem a génnee ci ñett yi, jële ko ci kulli bi pour mën koo eggale ci juz bi, ci ñu koy woowee xiyaas mantiqi. Maanaam su ma doon joxe exemple ci loolu, dama naan daaray Kokki ci seen terminal ba ña fa jaar ñëpp at mi nañ bàkk daaray Kokki, institut islamique bu Kokki. Mouhamed Diop ne ma man Kokki laa nekk, ca saani ba laa nekk. Man nag kon yow tamit am nga, parce que kulli bi ñëpp at mi nañ, kon yow juz yi nga ci, kon yow itam at mi nga jaaree nga ci daal di at mi. Loolu la ñuy wax xiyaas al mantiqi. Beneen xiyaas bi mooy istiqraa yi, nga xam ne dañuy dajale ay exemple yu baree bari. Exemple yooyu buñ ko boolee mu yóbbuñu ci benn qaayida boo xam ne mën nañ cee jàpp teg ci suñu loxo. Maanaam fuñ fekk faa'il dañ koy marfoo, kon suñu neexee ñu binaa loolu daan ne ah kon faa'il yakun marfoo. Wala exemple fuñ gis a baaxoñ day ñuul, baaxoñ buñ gis ak day ñuul, kon ñu jëlee ci daan àndaal, kon daal léegi mën nañoo teg benn qaayida ci na baaxoñ daal dafay ñuul. Qaayida wala xëy na léeg-léeg muy di tuuti kii, waaye qaayida la boo xam ne dañ ciy jaare. Wala xiyaas juz yi ci juz yi, nga jël détail fexe ko xiyaas ci beneen détail. Lu ko waral? Parce que ñoom ñaar illa ji lañ nuróole. Maanaam dafa am benn naan bu bees bu xew, ñëpp a ngi koy naan, mais seetlu nañ ne dafay màndal. Ñu xiyaas ko ci ne sàngara yenn sansan daf koo tere woon, ndax mu tere ko parce que day màndal. Comme ñaar ñoo jaar ñoo bokk màndal yi, kon nuñ ko tuddee lu leen neex, teewul bu dee màndal rek, bu fekkee da lay màndal ba nga xamatoo foo nekk rek, kon day daal di xaraam. Kon daayira ñaar yooyu dañ koo soxla. Ñetteelu daayira bi mooy nag nga wàccee ko nag ci ñi nga xam ne ni ñoom nga nekkal, te daanaka mën naa ne mooy suñu waxtaan tey. Loolu su ma waxoon dama naan misaan la boo xam ne dafa am ñaari plateau, ñaari kafa. Benn kafa bi mooy nga jéem a xam texte bi ak xawaay bi, waaye bi ci des mooy nga jéem a xam nag fi ngay dunde, fi nga nekk. Nan la ñuy fahmee waaqe bi ci beneen kafa bi ci des, te mooy fi ngay dunde nga comprendre leen. Mooy ne ni ngay jaare sam xel ba di ko jëfandikoo, même amoo texte, mais nga jëfandikoo sa xel ba mën a agsi ci natija boo xamante ni ci texte bi ngay jaare ko mën ko jéggee ne. Comme ni nga xamante ne nii ka seedeeloon Yuusuf ne Yuusuf mi njaalawut, ni mu ko seedee la. Nan la ko seedee la? Daf ne Yuusuf mi mënul njaalaw. Li tax njaalawul mooy ne bu fekkente ne moom moo bëggoon dal ci kaw ndaw si, comme dënn bi la ñuy xottite, maanaam simis bi ci dënn bi lay xotte ko. Waaye bu fekkente ne moom moo doon daw, ginnaaw gi mooy xotte ko. Ñu xool gis ne ginnaaw gi mooy daw. Kon loolu ci lan la ko jaare? Ci waaxeem bi la ko xamee. Mooy ne ku doon daw sa ginnaaw, ku ñuy topp topp sa ginnaaw mooy xotteeku, waaye sa kanam du xotteeku. Ci la jaare ne kon kii deful dara. Noonu aussi la Souleymane jaare woon ci mën a xam waa ji nga xamante ne def ne woon ak dee, mu ne waa ji dénkuma dara, waa ji daf koo dénk ay or, daal di dem tukki, yàgg ci tukki ba daal dellusi. Bi mu dellusee ne ko ana or yi, mu daal ne ko jox naa la ko, mu yóbbu ko tribunal. Fekk ne saa yoo xamante ni dem nañ tribunal rek, liñ lay def loo mooy kii day waat ne day jox ay preuve ci ne maa ko dénk, ki nga xam ne ni moom lañ ko ji waat ci ne dénkuma dara. Noonu lañ ko jàppoo. Daawuda mi ngi jéem a àtte, mais mënut a fexe ba xam lan mooy àtte bi, ndax amoon na jafe-jafe ci lool. Souleymane mi ngi seetlu, parce que kii waat saa yi waat pour inkaar day jël bant bi jox ko ki muy xuloolu ne ki nga xam ne moo ko dénk affaire bi, ne ko wallaahi maa ngi waat ne jox naa ko ay oram. Souleymane gis muy répété, mu ne def leen tànk, léegi àll leen ma yegg. Ñu àll ko yegg, mu ne ko waataatal, mënut a ñemeetee waat. Mu ne ah kon lii la. Gis nga loolu xam xel dong la ko jël ci mu waaxee bi fa la ko jaaree. Ndekete waa ji dafa xar bant bi ci digg bi, placé ci or yi, te suy waat di ko jox ne wallaahi jox naa ko. Wax na dëgg, jamono bi muy waat loolu wax na dëgg, ndax jox na ko ko, waaye cim xel la kee jaare ba mën a rocc ci loolu ba xam ne kii waxul dëgg. Def na ko ci lu bari moom Souleymane, ak bi muy bëgg a dagg gone gi ne dama koy dagg ñaar ci sama paaka bi. Ci saasa ndey ji nga xam ne moo ko jur ba di commencé taa, ki nga xamante ni juru ko nag ne waaw nañ ko dagg, nga xam ne kon kii juru ko, kii ko jur nangu doomam ñu koy dagg. Kon loolu la ñuy wax fahmul waaqi. Xiraafa yi da daan wax naan nga sax rek ci texte yi, al jumudu ala nus abadan dalalun wa idlal. Nga ne rek texte bi rek laa xam, jéemoo xam leneen, nee na yaa ngi riir, yaa ngi riiral. Loolu comme niñ koy defee, lu ñu wax rek ñu daan ne texte. Kon wasiila yi mën a jaare pour xam waaqi bokk na ci nga jaare ko ci langue bi ci boppam, comme xanafiye yi niñ jaare ba xam ne taam moom mooy waral ñu ne di riba la. Comme ñoom foofu ñu jaaree ba mën a génnee ci texte bu mel noonu. Texte nga xam ne ni langue bi léeg-léeg day am li ñu naan al majaaz. Majaaz mooy loo xam ne dañ koo tuddee ngir nuróole, waaye yëmuñ ñoom lañ doon. Gis naa benn borom xam-xam bu mag sax ci Sénégal bu am njuumte ci lu mu def ci loolu.
Wax ne nga jël sa photo nga wékk ko sa kër, loolu dafa xaraam. Nga julli ci, boo ci jullee sa julli kenn du ko nangu, photo bi nga wékk sa kër. Te loolu njuumte la, parce que suura niñ ko daan woowee jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut ak suura photographie yi. Suura jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su ko Yonent bi sallallahu daan wax, mooy loo xam ne dañ koo tabax mu am jëm, mu am ker, nga xam ne nii loolu la doon bañ, ndax dañoo jege woon jaamu xërëm. Comme buñ ci jógee yàggul, mu bañ ñu delluwaat ca, mu ne nañ bàyyi lépp loo xamante ni dafa am jëmm, ñu mën koo teg ci loxo, ñu defar ko pour mu mel ne comme ay mel ay timsaal ak yu demee noonu. Léegi nag moom comme loolu suura lañ ko daan woowee rek, loolu yóbbee ko mu jaxasoo, jàpp ne suura bii it moom tam dafa xaraam. Boobaa dañ naan ko yow carte d'identité waratoo koo am ndax day am suura, passeport waratoo koo am. Bu dee image rek, kon mënatoo julli sa kanamu seetu, sa image ba lay génnewaat. Kon film yi day daal di commencé araam, YouTube mënatu foo duggati, ndax lépp ay lu rusuum la, ay suura la yuñ wane, yii day yëngu, yii taxaw bougé wul. Kon moo tax léeg-léeg ngay jéem a xam lu avant ngay joxe àtte, loolu lu baax a baax la, ndax loolu mooy tax doo dugg ci kàmb. Ndaxte su fekkonte ne loolu dafa xaraam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du seetaan biir këram Aïcha radiallahu anha di fa fo ci loo xam ne ni jëmm la am, ab liir loo xam ne nii tey jii bu nga dama naan comme ni ñuy wax doomu tubaab bi, arais yooyu la yor moom Aïcha mook ay xale yi ndaw di ci fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tëllee ñeen ñi daw làqatu ji. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du cautionné loo xam ne nii sanam la, xërëm la, mu koy bàyyi ci biir këram muy dem ak ñëw, du ci wax dara. Ceex dañu boo leen waxee ñu ne loolu fowukaay la, moo tax waa fowukaay boo xam ne ni xërëm la, li muy def ci xale bu ndaw bi moo ëpp 100 000 yoon ci taasir li muy def ci ko mag ki, parce que ku ne xam ne ne marxala boobu moo ëpp taasir ci marxala boo mën a gis. Kon nga xam ne kon waxu njuumte la, xëy na nag duñ ko nekk di ko noteel, waaye li muy def njuumte bëri na. Dégg naa ko it mu ne koo xam ne dem nga ba nekk majeur, soo dee dugg ci lislaam dan lay daal di solal mbubb mu gudd. Loolu tamit erreur la, parce que solal mbubb mu gudd sunna la. Gis awray sa moroom ci góor, surtout xawra mu xallaza, loolu dafa xaraam, maanaam mafsada kubra la. Ndax mën ngaa muqaabala ñaar yooyu, benn maslaxa suxra ak mafsada kubra, dañ koy bàyyi mu dem ak noonu. Kon loolu tax yooyu yëpp ay njuumte la ci lu lépp ñàkk fahmul waaqi bi léeg-léeg moom moo ñu koy yóbbee. Kon liñ mën a wax ci lu mel noonu mooy ñaareel bi ci wasila yi nga xam ne nii mënees nañ koo jëfandikoo ba mën a xam ne lii waaqi bi danañ ko ci mën a jaare pour xam ko, mooy xis, mooy li nga yëg, li nga xam ne da nga koy yëg pour mën koo amuk seetlu. Mën a masalan diw dafa majeur, ku la wax ne ci at nga koy xamee mi ngi lay nax. Comme ni ñu koy fixé 18 ans, 17 ans, déedéet, nit majeur na at, majeur na ci at bu nekk. Moo tax yaa ngi koy xamee ci li feeñ, maanaam xis am na commencé na am sikkim, kon nga ne kon majeur na, mi ngi génn li nga xam ne nii wane na ne kii majeur la, alaama yi mi ngi génn. Kon ñu ngi koy mën a xamee ci xis. Beneen bi ci des mooy lu mel ne urf, mën nañ cee jaare pour xam waaqi bi. Urf mën nañ cee jaare pour xam waaqi bi. Ci misaal, liñ ñaan dépense, nga dépensé, boo amoon da nga am jafe-jafe sa soxna, ngeen dem tribunal, mu war a ñu war a dagg ci sa salaire loo xam ne dañ ko koy jox. Suñ juge bi bu demee, bu fekkente ne ku xam waaqi la, su demee bay dagg ci nafaqa boobu, dana sóor ki may dagg nan la man-manam toll, dana sóor ki may dagg nan la man-manam toll. Bu fekkente ne man-manu ki may dagg man-man bu néew la, li ma koy dagg lu néew la war a doon, lu tolloog man-manam. Bu dee ku am la lool, liñ koy dagg du yem ak ki nga xam ne ni moom dafa bari la. Wa matti'uhunna ala al muusii xadaruhu wa ala al muqtiri xadaruhu. Kon ku nekk loolu da nga ko war a bàyyiwaale xel. Bi ci gën a jafe rek mooy bi ngay jëfandikoo sam xel pour mën a génnee waaqe bi, boobu moo ci gën a jafe. Boobu moom day laaj nga am ñu naan tamaru, ndax masaalixi mafasid dañ leen di jéem a nattale, wa ismuhuma akbar min nafihima. Dañ naan lépp loo xam ne masaalix yi moo ëpp mafasid yi, foofu mën nga cee joxe àtte ne dagan na. Lépp lu mafasid yi ëpp masaalix yi, foofu mën nga cee daal di taxaw ne lii dañ koy araamal. Su ko defee loolu moom la ñuy wax fahmu al waaqi. Fahmul waaqi bokk na ci ba tey nga xam lan mooy jubluwaayu sharia. Loolu lu ci am njëriñ la pour nga mën koo xam. Loolu waral na saxaaba yi nit daa nga leen indil xadis boo xam ne ni bu wér la, bu kenn mënta jam ci sanad bi la, ba pare matn bi am problème. Su daan mel noonu dañ koy jéem a delloo. Nañ jël Ali ibnu Abi Talib. Dafa am benn soxna bu ñuy wooye Barwa bintu Washiq. Barwa daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma canal sama moroomi jigéen yi ma maase.
Ca dafa am koo xam ne daf ma takkoon comme borom kër, waaye laataa muy wéet ak man ci néeg faatu na, te jotuma woon wax ne ma lii laa lay jox comme can, mu faatu. Yéen saa salaam jox ma comme li ñuy jox sama moroomi jigéen ñi ñi maase ak man. Waaye lan la Ali def? Ali dafa delloo information boobu ne du ma ko jël. Lan moo tax du ko jël? Daf ko binaa ci qaayida bi naan al ghurmu bil ghunmi, mooy ne kooku dana am ci miraas bi. Lan moo tax? Parce que takk nañ ko ci takk bu leer ci àq bi. Waaye kanta ñi koy joxaat sadaax nag, ñi koy joxaat mahru nag, munu koo am, parce que duxul bi mooy waral mahru bi. Comme amu fa, munu ko faa am. Gis nga kon xel mi naan demee xam waaqia mooy waral léeg-léeg texte la ñëw ñu ne texte bi baaxul, comme ni ko Aïcha radiyallahu anha defee. Dafa Abdullah ibn Umar dafa taxaw fee ne nit ki faatu suñ ko dee jooy, jooy yooyu dañ koy jël di ko tàngal, di ko dóore kam kane ca bàmmeel. Aïcha dafa tëll ni ko loolu dul nekk. Li tax dul nekk mooy ne wala taziru waziratun wizra uxra, nit mënut a bàkkaaru sa bàkkaaru morom. Moom mooy jooy jooyam, xamul nuñ ko jooyloo, mën naa am day ngistal ci jooy, yow ma cay dóor ma nekk sama bàmmeel, loolu yéenul maanaa. Loolu moo tax ñoom dañ daan xam texte bi ci ne mën naa am sax jamuñu ci dara, waaye biir texte bi ci boppam dañu xam ne lii yéenul maanaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mbokki jullit yi, fahmul waaqi' suñ mbokk saxaaba yi ñooy ñi ñu gënoon a def. Ñu njëkk ci Abu Bakrin as-Siddiq rek. Abu Bakrin as-Siddiq dafa dajale téere bi bañ mu daal di naax saay, ndax gis na ne saxaaba yi ñu ngi faatu. Te pourtant mënoon na fay nekk naan damay doyloo texte bi naan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Suñu borom nee na maa wàccee téere bi, maa ko wattul sa bopp. Déedéet, yow yaay jug ngir loolu mu mébét moom suñu borom taxaw ko ci yow. Mais boo fa toogee naan inna nahnu nazzalna zikra du ma fa taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo dégg ne ko ginnaaw sama ginnaaw yaay nekk xalifa, mais moom bi mu fi jógee dafa gis ne Omar moo gën a capable pour yore li, mu ne def naa ko muy nekk xalifa, lu ma ci góobee yow man xëy am yàlla bu ma laajee dinaa ko jox ay tontu. Kon gis na dañ daan jël seen ay responsabilité ndax fam bi fam waaqi. Ku mel ne Omar ibn Khattab dañ daan def buñ demee guerre la fay jógee ci njariñ dañ koy séddale seen biir, def ko ñetti juróomi pàcc. Pàcc benn bi yàlla moo koy moom ak zul qurba wal masakin wa ibn sabil ba mu jeex. Benn partie bi ñu séddale ko ñeenti partie, ñu séddale ko ñi demoon guerre yi. Mais Omar daf ne guerre yi léegi ku fa dem dañ lay bàyyi ak yàlla mu fay la. Ku dem guerre dañ ne ndax lii bu ñu ko toppee ñi ñuy jur suñ ginnaaw bu ñëwee danañu jéppi, ndax dana ne ñi lan lañu bàyyee yóbbu nañ lépp. Kon loolu ci nga xikma la, pourtant texte la de. Wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi min shay'in fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa zil qurba. Mais teewul dafa bàyyi fee texte bi, jéemee li nga xam ne lii mooy waaqi. Loolu nag xel a koy, xel moo koy def. Noonu la yokke xaddu sariq, maanaam xaddul xamr, ku daan naan sàngara yéen bi 40 lay dóor, mu gis ne lii mi ngi tasaaroo, mu commencé di dóore 80. Bu doon koo xam ne ni jumut maanaam nusus la xam, danaan yéen bi 40 la daan dóor, 40 lay dóor. Noonu la bàyyee ne képp ku fi sàcc du ma dagg sa loxo. Li tax? Parce que jamono bi ñu nekk jamonoy bekkoor la, kenn amul dara, nit ñi dañoo xiif. Nan laay gis koo xam ne ni xiif doo nga tax mu sàcc, ma dagg ci loxoom day jooram. Kon gis nga xikma gi mu daan demee, pourtant texte la bàyyi pour mën a jëfandikoo lu mel noonu. Noonu la fexe woon ba nga xamante ni fasu naaru góor yi comme xaalis la te mu ëpp valeur juróomi giléem, juróomi giléem ñu ciy génne asaka, mu ne kon fasu naaru góor yi tamit dañ ciy génne asaka. Fii nga gis ko am 2000 ginaar du génne asaka te mu ëpp juróomi giléem xaalis. 2000 ginaar la yor ci polaayam te du génne asaka. Loolu tamit lu yéenwul maanaa la, mooy ne dese nañ cee kii. Koo ci jël ci ñoom danaan jëfandikoo lu mel noonu. Usmaan ibn Affan nodd gu njëkk gi moo ko ci dolli, parce que gis na ne nodd gi nga xam ne dañ koy def rek daal di julli, buñ ko defee nit ñi tardé gi day bari, mu dolli ci nodd ñaareel pour nga xam ne ku ko dégg da ngay daal di mën a préparer pour mën a ñëw. Kon dañ daan dolli ci yëfi diine ji, dañ ci daan dolli, waaye basé ko ci seen xam-xam gi ñu xam waa kay. Kon bu kenn nekk fii di ñu wax lu mel noonu. Muaz ibn Jabal dañ ko yónni Yaman pour mu jëli asaka ji, mais bi mu demee asaka ji xaalis lañ ko daan laaj, mais moom yére la ko laaj, ne leen jox leen ma yére ndax moo gën a woyof ci yéen. Te su ma demee Madina sedd baa ngi leen di bëgg a rey, te muhaajir bañ di ne dañoo gàddaay jóge Màkka dem Madina yóbbaale ay yére, yére fii moo gën.
Jox leen ma yére te bàyyi xaalis. Gis nga dégg diine googu, diine dañ koy dégg. Maa laaj ma daan wax naan diine dañ koy dégg, gën a soof mooy nga xam ne dafa xam texte yi te déggul diine. Loolu jafe-jafe moom rek la mën a indi. Kon ginnaaw gi nag fiqul maal, fiqu tawaqu. Fiqu tawaqu mooy li nga xam ne ni soo ko defee muy sadd zaria wala fatxu zaria, li nga xam ne nii su fekkente ne lu ndaw la lu dagan waaye mën naa yóbbu ci lu araam lu mag a mag, dañ koy bàyyi, dañu ubbantu boobu. Comme ni ko Abdullah Ibnu Omar defe woon. Waa ji dafa ñëw ba di xonq tool, mu ne ko dama bëgg a ndax ku rey bakkan dana ko Yàlla dana ko nangul mu tuub. Mu ne ko du ko nangul. Pourtant Yàlla da koy nangul mu tuub, waaye daf ne ko bu ko du ko nangul mu tuub. Biñ ko laajee lu tax, daf ne kii nga xam ne bët yaa ngi xonq mu yore jaaseem rey rek lay waaj, dana ko nangul mu tuub, mais damay bàyyi fee texte bi ngir mu bañ a rey. Ne ko du ko nangul mu tuub ngir mu génn ci rey googu. Gis nga kon dañ daan defee nu mel noonu. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm. Gis nga saaga li ñuy jaamale leen muy xërëm dafa dagan te mën naa indi tiyaaba, waaye bu fekkente ne kii jaamu loolu boo ko saaga moom te Yàlla la jëm, moom lay saaga ji, dañ koy bàyyi ci saasa. Ndax lan la muy indi dafa garaaw, mooy saaga Yàlla lay indi. Ci gis nga noonu boo ko jàppoo daanaka doo ko jeexal. Seydina Muusa bënn na gaal ga. Li tax mu bënn ko da koy ayibal ayib boo xam ne mafsada la, mais pour mu lan, pour gaal gi mën a raw, ndax masaakin ñoo ko moom. Am na buur boo xam ne mi ngi ci kanam day xool gaal yi di ko lëñ ba bu fekkente ne gaal gi dafa rafet amul benn sikk da koy nangu. Léegi nag ñu bënn gaal gi bënn gu ndaw ngir gaal gi mën a sobe, loolu moo gën gaal gi ñu koy jàpp. Kon soo leen jëloon doo leen jeexal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Fa qumu ila salatikum yarhamkumullah.